Pàddu yi nga xam ne nag bu xasee gaañu rek jeex na mooy juróom yii liy wax xatxu nuxaayi, maanaam yuq gu weex googu nga xam ne mooy jàpp ca baat ba jàpp ca ndigg la, bu xasee dog rek pàddu la. Yaari sëdit yooyu nga xam ne moo séq boli gi bu xasee dagg rek ba tey pàddu la. Li ñuy wax mbambuqe, waxi ni xaw naa naqara, noo ngi koy jéggalu, waaye noonu la ko wolof yi waxe. Bu xasee xotti ko ca kaw moom mbambuqe googu ba tey pàddu la. Ba tey yëfi biir yi bu fekkee dafa tasaaroo, ne sax yëfi biir yi bu jekkee jekki sotti ko rek noonu, waaye ba tey ma nga jàppaloo moom du pàddu. Waaye nag bu xasee tasaaroo, yëfi biir yi mooy lu mel ne reswaag gàddaam ga xol be yooyu, bu fekkee dañoo tàqalikoo ba noppi, waaw kooku moom pàddu lay doon. Ne buñ jekkee jekki sotti ko ñoom yëfi biir yi, waaye teewul ñu jàppaloo nañu war a jàppaloo, amaana buñ ko delloo mu dund diwe. Bi ci des nag mooy yuur gi ci boppam tasaaroo, yuur gi nekk ci ndaal bopp li bu tasaaroo ba tey pàddu la. Bu yuur gi tasaaroo ba tey loolu pàddu la. Kon nag yi mu la wax nii bu fekkee loolee ko dal kenn ci yi mu la wax laatu na ci muy pàddu yi, su boobaa jeex na, rendi ko du ko tax a baax. Su fekkee nag benn pàddu demul ci moom nag, kon ñu ko rendee mu baax. Loo xam nag moom daa wopp te ñu seet ba xam bu fekkee bañ ko rendee deret ji ne paf daal, lu wopp wopp rek ak lu wopp ci métti métti moom, bu fekkee bañ ko rendee nee na paf deret ja nee na paf maanaam ba wéqu na bu baax a baax, kon des na ko mën a lekk. Waaye bu dul loolu nag kon des ko mën a lekk. Wala ba sa ayut lil mudtarri ñeel ko ñu loruloo ay yakula mu lekk almaytata medd wa yashbaxa te muy regg wa yatazawwada te mu ci yóbbulu fa in istaxnaa ndéem doylu na xan xaa walis ko taraxaxa mu wàcc ko. Ku loru mooy ki nga xam ne àgg na ci bu lekkul faatu, su boobaa kon daañu ko may mu lekk ci medd te medd araamoon naa lekk, waaye nag daañu ko may mu lekk ca ba regg. Daa am ñu ne day lekk rek ba lekk lu téye ak ruuxam ba du dee rek, waaye sañ ta regg moom ñu waxe nag mooy sañ naa regg, sañ na jaa wut sax yóbbaale, ndax bu tolluwaatee ci xiif ba àgg foofu mën a lekk. Waaye nag bu ci wutee yóbbaale dem ba yàgg mu gis leneen lu bokkut ak medd ma nag, kon day sànni medd ma, ndax medd ma loolu rek moo ko waral ak ngànt li, te ngànt li jeex na. Wala bas ayut bil intifaax ci jariñu bi jul dihaa ci derub medd isaa dubi xa ndéem sibi jeef na ko, wala yu sàlla waaye deful julli alayhi ci moom, wala yu baaxu te defu ko jaay. Derub medd buñ ko sibijee mooy buñ ko defaree ba taq-taqee set wecc, kon daañu may ñu jëfandikoo ci yaar, mooy ndoxum ñuul ak lu wow koŋ. Waaye boo xasee wees ndoxum ñuul ak lu wow koŋ doo ko mën a def ci deru medd woowee nga sibij. Waaw, mën nga caa denc nag lu mel ne gerte ak lépp lu wow koŋ, mën nga caa def itam ndox mu ñuul ndegam set nga ko ba mu set moom deru medd wa. Waaye leneen lu tooy nag ki mburu sax bu xasee tooy doo ko ci mën a denc, mbaa weneen ñam wu tooy doo ko ci mën a denc. Te génne nañ ci deru mbaam xuux, deru mbaam xuux moom ak noo ko mën defaree du tax ñu mayee ca dara dara lum ñëw néew. Ñu bañ a fàtte ne deru medd woowu mëneesu caa julli, mëneesu koo jaay, ndax jàppuñu ne laab na, dañ caa maye rek jàppandal woowu ci yaar yooyu. Wala bas ayut bi salaati ci julli ala juloo di sibaax ci dari ndeg mente ida dukkiyet ndem rendeef na leen wa bañ ak seenug jaay. Waaw, nee na ndeg ment yi mooy rab yi fàdd, bu dee ci yoonu Maali moom dafa sib ku leen lekk di àggul ci araamal ko. Yooyu nag nee na boo leen rendee day jàpp ne der ba léegi laab na laabuk ñu mën caa julli ak mën koo jaay. Wayun tafaxu def na jariñu bi suufil maytati ci ngënalul medd wa shahariha ak kawaram nga wa maag lépp loo xam ne yun saxu def na ko dindee min ha ci moom fi xaali xayaati ci waxtu dund wa. Nee na nag lu medd kawar ga ak leen ba mën nga koo xuuf jariñoo. Ba tey lépp loo xam ne ba muy dund mën nga koo dindee ci moom te du ko yëg ndax du metti, bu xasee metti itam mën nga koo jël jariñoo. Waaye nag lépp loo xam ne ba muy dund boo ko doon dindi ci moom muy metti rek, loola bu xasee metti jeex na, doo ko mën a jariñooti. Waaye xam nga kawar gi mu la wax nii Bu muy dund mën nga koo siisu mbaa nga xuuf ko te du tax mu metti. Waaye fi mu toll nii bu xasee medd doo mën a soqi kawar ga fa mu saxee ci deru yaram wa di ko jariñoo. Mook deru yaram wa ñoo yemoo, ndax xam nga ne boo ko suqi ca deru yaram wa ba muy dund dana ko yëg muy metti. Kon xuuf ga ca kaw rek moom ngay sañ gannaaw bu meddee. Bu fekkoon loo reen la nag moom na der wa laabe noonu la kawar gay laabe, waaye nag bu xasee medd moom la nga xuuf ci kaw rek mooy laab. Ba ci lu ami dungu sax, dungu ndaw yi nga xam ne boo doon jàpp ganaar tey mu jekkee jekk taq ci say loxo te du metti ci moom, suqi ku topp la te du metti, loolu laab na bu mettee itam. Waaye dungu mag ba nga xam ne moo sax ci der yaram nga xam ne boo ko doon suqi ca ba muy dund muy jooy muy metti, bu xasee metti sobe lay doon. Wa ahabu li gën a sopp ilinaa jëm ci nun Malik an yuxsala mooy bu dee fi ko fóot, maanaam loolee nga dindee ci medd ma danañ taamu nga raxas ko bu fekkee ne gisoo ci sobe, nde moom boo ci gisoon sobe moom faaw day war nga raxas ko. Wala yuntafaxu deefu jariñu birichiha ci ay dungam, wala bi qarniha du caageenu ci bejjinam, wa adlaafiha ak ay njaaxoom, njaaxoom mooy we, wa anyaabiha ak i bañam. Mooy li ma doon wax léegi, maanaam dungu mag wa nga xam ne moo saxoon ca der yaram wa nga xam ne bu muy dund boo ko du suqi muy jooy, bu xasee medd sobe la. Xam nga ne béjjën baag weeyaag bëñ ya ba muy dund boo ko dindi mu di ko yëg muy metti, lu mel noonu nag bu xasee medd ba tey sobe lay doon. Man nga caa boole nag soow ma, xam nga soow mën naa am ba muy dund boo ko dindi boo koy ratt du metti, waaye du tee moom ndegam loola meddam sobe la, soow ma itam sobe lay doon moom. Boo kuriha sibeef na al intifaaxu jariñu bi an yaabil fiili ci bañu ñay. Bañu ñay daa am njariñ lool. Kon bu fekkoon ñay moom dañ ko rendi mbaa ñu jam ko, jàpp nañ ne kon moom bëñ ya buñ ko dee sibuk seexlu dong lay doon, mbaa bu ñu ne kenn sibu ko. Wax ji gën a wóor nag mooy bu fekkee ne ñay wa dafa medd moom bëñ ya du yem ci sib dong, day araam, ndax bokk na ci la nga xam ne ba muy dund boo ko dindi ci moom muy metti. Kon wax ji gën a wóor rek moom mooy su fekkee ne ñay wa xës na medd moom bëñ ya duñ ko sib dong yem ci, araam lay def ci wax ji gën a wóor. Waxad uxtulifa wuuteef na fii daalika ci loolee, am na wuute waaye jàppal wax ji gën a wóor rek. Daal bu dee ñay wuñu rendi moom doon dañ ko cor rek sax ba mu dee, kon moom buñ dee sib bëñ ya itam ñu ko wax iwaar, iwaar jooju liggéey yu bare bari ci lam yeeg yu bare bari, su boobaa sib dong lay doon te sib ko sib seexlu rek la, waaye nag bu xasee met dëgg dëgg moom see bañ jàppee ko araam ci wax ji gën a wóor. Wama loo xam ne maata deena fii ci moom fa aratun janax min samin ci diw ñor aw saytin wala diw aw xasani wala lem za ibin kuy ajuruy turixa kon wàcceef ko wala mi ukkal te def ko lekk. Daa wax janax rek waaye du janax dong, day wane ne ñam woo xam daa ruy, moo xam diw ñor la, moo xam geneen diw la, moo xam lem la, moo xam am ñeex la, yépp ñam wu ruy rek dugg na ci. Bu ca sobe xasee dem rek da cay tas, kenn du mën a xam fu mu tàmbalee fu mu yem. Su boobaa kon lu sobe si tuut tuut rek yàq na ko. Waaw, nga xam ne boo defoon si biñ waarug soow wala biñ waarug lu demee noonu, xam ne ñam wu ruy la daal moom bu ci dara ci sobe demee rek daal na ko yàq. Li muy wax nag lii mooy day ñam wu ruy janax dee ca nag ba yàgg ca te yëguñu ko woon, kon bu yàggee da cay tas, su boobaa kon lépp dañ koy tuur. Daañu wax ne bu dee ñam woo xam ne ruyut moom ba noppi sobe dem ca. Wala ba asa ayut an yustasbax bu dee fi niitoo bi sayt ci diw ga wasi fi aw nduroog moom fi xëyril masaajid jurul jàkka ya, wal yu taxawaz na wattandikoo minhu ci moom. Nee na bu dee lu mel ne diw nag mbaa pétrole sobe dem ca bañ ne léegi sobe si yàq na ko, du tee mënees na ko taal ab làmp di ca leeral sa néeg mbaa sa boutique, waaye nag des ko def ci jàkka. La neexee teg ko ci bitti jàkka ja nag leer gay dem ci biir jàkka ja, loolu mën naa nekk, waaye ndegam neen diw gi am na sobe doo ko mën def ci làmp def ko ci biir jàkka ja ci boppam. Mën koo def sa néeg nag mbaa sa boutique nag, ba tey boo ci bëggee faj ak jur mën nga koo taqal jur ga, maanaam mën nga caa diw yaramu jur ga ndax faje ko ko. Wa in kaana ndem nekk na jaamidan di aji way turi xat kon wacceef ko moom janax ja, wa maag la nga xam ne xaw laxaa nekk na ci am kéewu mooy nekk na ci li ko wër, wa ukki la te lekkeef maa la nga xam ne baqiya des na. Nee na bu fekkee ne ñam wa dafa dëgër nag wuri nga weesu woon léegi, bu dee ñam wu dëgër nag mel ni nga ràcc cere rek léegi janax dee ca ba yàgg ci te yëgoo ko, dañuy seet bu fekkee jàpp ne ni moom wóoru caa royaat ba sori ca, dañuy seet rek jëm janax ji boppam Ñu jël ko sànni ak la ko wër, dañu des nag moom ñu lekk ko. Kon daal mën nga ne rek muy janax muy seneen sobe, bu fekkee moo daanu ca ñam woowee nga xam ne ruyut ni ki cere ju ñu ràcc rek, kon dañuy seet lañ defe ne ca la sobe sa war a yam, ñu tonni ko rek sànni, la des na moom ñu lekk ko. Xaale wax na sax noonu ne ilaa an yetool ndare bu dafa yàgg muqaabuha saxam nga fii ci moom, fa innahu naka moom yutrahu def na ko wacc kulluhu léppam. Sax noonu dane bu fekkee janax yi da caa dee ba yàgg ja lool lool moom see boo ñu tur lépp cere ja bu dee cere mbaa lu ko nuroo. Waaye wax ji gën a wër nag mooy li ñu njëkk a wax léegi, mooy daal buñ jàppee ne moom sobe sa àggul fépp fépp, dañuy seet fañ defee ne fa la sobe sa yem rek ñu tonni ko tuur, la des na ñu lekk ko. Jooju wax moo gën a wóor. Wala baas ayut bi taxaami ahlil kitaabi ci ñamu ñooñ téere wa dabaihim ak seeni rendi. Ñooñ téere yi mooy yahoot ak nasaraan. Ñam wañ lay jox bu fekkee nekkul lu ñu rendi moom te amul sobe, niki seen miskit wala seen cere wala seen tàngal yépp daal bu amul sobe rek moom te nanga ko amee dagal na ci yow noona ayut. Mu des lañ rendi, lay rendi itam buñ ko rendee ni lislaam waxee mooy dagg boliga ak ñaari sadiid ya, kon dana baax daañu may jullit mu lekk li nga xam ne yahoot mbaa nasaraan moo ko rendi. Waaye nag duñ leen may ci rendi loo xam mayuñu ko jullit, ni ñu rendee léegi rek fab machine daal di këtt bopp beeg tàggale bopp beeg baat bi, loolu du ko taxa dagan jullit bi lekk ko. Wax ji gën a wóor daal lu xamuñu ci daal lu koy taxa dagan ba tey. Mbaa boo ñu xob ko ci courant rek ak demee noonu yépp yoon du ko nangu. Wa kuriha sibeef na ak lu shuhumil yahudi lekk gereesu yahudi ya minhum ci ñoom min xayri taxarim ci ak araamal. Maanaam yahudi yi suñu borom dana wax ne nu seenu kàccoor tax na ma araamal ci ñoom gerees sàngam. Loolu nag boo xasee xam yow jullit bi da ngay daal di xam ne kon yahud ba gerees googee bu ko dee lekk mi ngi lekk loo xam ne sab téere nee na la li araamaloon naa ko ci yahud bi. Wa min al baqari wal ghanami xaramna alayhim shuhumahuma illa ma xamalat zuhuruhuma aw il xawaaya aw maxtalata bi xazm. Ñu koy jàng ci suuratul An'am. Lu mel noonu nag bu ko ab yahud dee bëgg a may nga di ko lekk sib nañ ko, du araam ci yow sax ndax yow araamul ci yow jullit bi, waaye da ngay xam ne moom Yàlla aay woon na ko ko, kon nag mu la koy jox ngay nangu, dañ koy sib rek yem ci, waaye du nekk lu araam ci yow jullit bi. Wala yukkal defu lekk maa la nga xam ne zakkaahu rendi na ko al majoos yi ab majoos. Majoos yi mooy koo xam ne nekkul ci diine ju bàyyi ko ci asamaan, maanaam nekkul ci diine yahud mbaa nasaraan, moom day jaamu aw sawara mbaa day jaamu jant bi mbaa weer yi mbaa weneen xiram daal, waaye nekkul ci diine ju bàyyi ko ci asamaan, mooy nekkul diine yahud mbaa nasaraan. Ku mel ni kooku lu mu rendi moom ab jullit du ko sañ a lekk. Wa maa loo xam ne kaana nekk na mi maa ci la nga xam ne lay sa fii déet mi nekk ci moom zakaat ak rendi min taxaamim seenu ñam fa lay sa bi xaraamin du aji araam. Neen nag kooku nga xam ne jaamukatu xiram la mbaa lu ko nuru, bu la joxee ñam boo xam nekkul lu ñuy rendi, mel ne mu jox la miskit mbaa tàngal mbaa mburu mbaa leen lu ñuy lekk daal loo xam kenn du ko rendi, loolu mu fekkee def ci sàngara mbaa dara lu koy aayal kon du aay ci yow jullit bi, ndegam na nga ko amee dagan na, kon du aay, rendi ga rek la ñuy aay, lam rend rek la ñuy aay. Wa seydu rëbb lillahi ngir po makruh lu ñu sib la, maanaam rëbb goo xam ne loruwoo ca dalaa neex nii rek nga ne naa dem rëbb ji tey ndax àll bi neex naa génn rëbb ji, sib nañ ko ndax mën ngaa bàyyi ka nga xam ne moom moo ca loru moom mu rëbbu jariñoo, waaye lu tee boo ko rëbboo itam mu baax, boo rëbboo boo jàppee itam mu baax. Wa saydu rëbb li xëyri la ngir lu dul po nag moom bu baax lu ñu daganal la.
Maanaam bu dee rëbb ji rëbb moo xam ne po taxut, mën naa mu sax muy rëbb goo xam ne gu war la, niki bu fekkee ne moom la muy rëbb rek lay dunde moom mbaa moom njabootam nga xam ne bu rëbb jiwut du am lum dunde, kon rëbb ji ga lu war lay doon. Bu fekkee dafa jublu nag bu rëbboo saraxe ko mbaa bu ko jaayee saraxi njëgg mbaa moom kat moom njabootam yàpp da leen a yombut ci waaxu jënd ko te yàpp baax na ci nit mu bëgg a rëbb ji ndax ñu xewloo ko, yooyu yëpp kon rëbb ga lu ñu sopp la.
Mu des nag rëbb goo xam ne bu reyee da koy wacc rek noonu dem, mbaa sax bu jàppee aw rëbb da koy teg fee ñu koy seetaan rek noonu, loolu moom rëbb ga lu araam lay doon.
Wa kullu ma lépp loo xam ne xatalahu rey na ko kalbu ko sab xaj, almuallamu ba di buñ xamal, aw baasuka wala sam ngoob almuallamu ba di buñ xamal, fa jaayisun aji dagan la akluhu lekkam nga, ida arsaltahu ndeem yebal nga ko xale ci moom. Nee na moo xam xaj ngay àndal di rëbb ji wala ngoob wala siiru mbaa leneen ci xeet rab yi loo ci jàngal ba mokk rek nga ànd ak moom rëbb ji, nga yebal ko wax bismillah, bu jàppee loolu rek nga daal di koy mën a lekk. Wa kasaalika naka noone maa la nga xam ne an basat wéyal na aljawaarihu jamkat ya maqaatilahu pàddoom ya qabla qudratika ci njëkk sak attan ala zakatihi ci rendeem. Ba tey nee na boo yebalee xaj mbaa ngoob mi mbaa siiru si mu jàppal la ci xeet rab yi laa fay asi nag fekk pàddu yi dem, maanaam fekk nga loolu far la koy taxa dee, muy pàddu yi nga xam ne bu gaañoo rek mu dee pàddu yi gaañu na, du tee nga mën koo lekk, du aajo rendi. Wa maa loo xam ne adrak taxu jot nga ko qabla infaasiha njëkk seenu wéyale li maqaatilihi ñeel ay pàddoom la muy ukkal defu ko lekk illa bi zakaat dara ci rendi. Nee na boo yebalee ab xaj mbaa ngoob mbaa leneen di ko jàppaloo aw rab, dem nga ba ak ci rab wa te fekk na pàddu yi demut, kon faaw nga rendi ko ñu door koo lekk. Waaye boo sàgganee ba rendi woo kenn du ko lekk. Nit nga fàtte woon paaka ba fële nga fexe woon, bi nga ñëwee nag fekk nga mu jàpp ko waaye pàddu yi demut, nga yeex a jot ci paaka ba nag ba far loola dee, kenn du ko lekk. Ba tey boo ko tiiree bal ba gaañ ko rek noonu waaye fekkul pàddu yi dem, faaw nga rendi ko, boo ko rendiwul kenn du ko lekk. Wa kul ma lépp loo xam ne sittaxoo rëbb nga ko bi say ko ci sab feet aw ruufika wala sab xeej fakulu na nga ko lekk. Fa in adrakta ndeem jot nga zakataxoo rendeem nga fa zakkihi na nga ko rendi. Wa in faata ndeem faat na bi nafsi ak boppam fakulu na nga ko lekk. Isa qatalahu ndeem rey na ko sax mu ko sab feet maalam yebit li fekk fanaanul xan ko walis la. Nee na loo xam da nga koo jam ak fet mbaa xeej ba mu nàcc rek kon sañ nga koo lekk. Bu fekkee pàddu yi dem na du aajo rendi, bu fekkee pàddu yi demul nag faaw nga rendi ko door koo lekk. Waaye nag li ma taxam foofu rek mooy la ngay rëbboo ji faaw mu am ñaw ka ba ñaw ka la jam ko ba muy nàcc. Waaye bu fekk aw yet rek la, xam nga aw yet amut ñaw ka, kooku boo ko dóoree kaña gi mbaa lu mel noonu ba mu rey ko noonu rek du baax. La cay baax daal mooy nga dóor ko ko laata pàddu yi dem nga gaaw rendi ko. Waaye ndegam amul ñaw ka lu koy nàccal moom, kooku du mën a rëbbu. Boo ko dóoree yet wi no kese rek noonu mu rey ko rek mbaa pàddu yi dem rek jeex na, kenn du ko lekk. Da cee teg nag ne lu may la nga jam daa fanaan ba ci ëllëg sa nga door koo gis. Mu ne suba bu xasee fanaan moom doo ko sañ a lekk. Waaye waxile waxees na ne innama asalika naka loolee fii maa nekk na ci la nga xam ne baata fanaan na xan ko walis la ñun maa ci la nga xam ne xatal rey na ko aljawaarihu jamkat ya dew am sax mu daal fett ga yu jëdu mbir moom def na ko fekk fii maqaatilihi ci pàddoom fala ba as ayut bi zalika ci loolee. Mu ne am nañu ne kay bu fekkee da ngaa yebaloon ab xaj wala siiru wala dara mu fàddal la ko nga fanaan ba set nga door koo gis nag, loolu nga dul sañ a lekk ndax doo xam ba xam la nga yebalan moo ko jàppan te gisoo ko wala leneen ci guddi gi mooy ñëw rey loolu wacc ko fa, doo ko mën a xàmmee. Am ñu ne kon loolu la ñuy aaye. Waaye bu fekkoon ne da nga koo tiiree balu fetal mbaa da nga koo sànni balu fet bu nga xëysee nga gis nag fa ko fett ga jam mbaa fa bal ya nekk ci yaram ba, dana la wóor ni ko la nga jamoon biig la. Kon su boobaa kon des na ko mën a lekk bu baax a baax. Am nañu ko teqalee noonu. Wala tuukalu deful lekke al insiyatu kojug nit ka bi maa ci la nga xam ne yukalu def na lekke bi ci moom asay du rabbu. Kojug nit mooy yi nga xam ne ñoo miin nit ñi, ni ki ganaar yeeg xar yeeg bëy yeeg yooyu nga xam ne ñoo miin nit ñi nekkuñu jaay àll, day aajowoo nga jàpp leen rendi leen. Waaye boo leen tiiree bal rek mbaa nga fàdd leen rek ñu daan dee, médd lay doon. Aw nag bu fekkee dafa soxor wala yooyu ba mënuñu ko ñàkk fetal, dañ koy fetal ci tànk ba foo xam ne dana damm tànk ba ñu jekk ko mën koo rendi. Waaye boo ko tiiree bal mu jam ko ci pàddu rek médd lay doon. Kon njaay àll moom nga sañ a rëbb ba jàpp ko rek, noo ko jàppee daal di lekk, boo ko jotee rendi nga rendi, bu fekkee pàddu yi dem na du aajo rendi. Waaye yi nekk ci kër gi dëkkal nit ñi moom, miin nit ñi moom faaw nga jàpp leen rendi leen, waaye doo leen def ni aw rëbb rek jam na mu la neexee daal di lekk, déedéet.
Wal xaqiiqatu gàttub tudd sunnatun sunna la mustahabatun bu di bu ñu sopp. Noonu mu waxee ne sunnatun mustahabatun nee nañu mat naa seetaat ndax mel mbir nga àtte ci ñaari àtte te xaw a doy waar, ndax ne sunna la ne lu ñu sopp la boole ci, te sunna ab àtte la lu ñu sopp ab àtte la, xaw naa doy waar. Nee nañu nag xëy na daa bëgg a wax ne sunnatun xayru muakkadatin, maanaam sunna la boo xam ne du lu ñu feddali, nee nañ xëy na loolu la bëgg a wax. Kon daal jàppal ne gàttu tudd ñu wut ko tuddee ko doom ja sunna la. Wayu xaqu def na tudd andil mawloodi walis liir ba yow ma saabihi ci bisub juróom-ñaareelam ba bishaatin ci ab gàtt mislama kem ba nga xam ne dakar naa tuddoon nañ ko min sinnil udhiyati ci tolluwaayu atu tabaski wa sifatiha ak meloom wa. Nee na gàtt ba ñu tudde dañ cey sart rek, sart bañ daal sart ci gàttu tabaski. Luy doy tabaski rek mooy doy ci am tudd, bu dee ci tolluwaay at ak bu dee ci melo. Nga xam ne lu ñu waxan ne du doy ci tabaski rek ba tey du doy ci am tudd. Tudd mi ñu ngi koy def ci bisub juróom-ñaareel ba. Waaye nag dana wax léegi ne doo waññaale bis bi nga xam ne ca la liir ba juddoo ci kaw nag, muy gannaaw bu ñu noddee salaatu, maanaam daal gannaaw bu waxtu noddu salaatu jotee daal da ci tàmbalee ba jant bi so. Su fekkee ne ca la liir ba juddu da ngay wañ juróom-ñaari fan ba ko juróom-ñaareel te lañu koy tudd, te nga bañ caa waññiwaale bis boobee mu juddoo. Ba tax mu naa wala yux sa bu deful limaale fi sabaxatil ayaami juróom-ñaari fan ña al yawmu bis ba ëllësi ba nga xam ne wuli da jureef na ko fii ci moom. Mel ne tey jii nuy jànge nii bisub altine la. Gannaaw bu noddu salaatu jotee nag ku juddu di dale fii ba jant bi so, booy wàññi juróom-ñaari fan ñi doo wàññiwaale tey jii di altine, waaye su boobaa itam ci altine rek ngay daanuwaat. Loolu moo tax ngénte doon bisub juddu ba bu delsee. Ndax xam nga bu fekkee nit ki fa juddu tey ci midi, tey ci altine ji, su fekkee wàññiwaale woo tey ngay daal tàmbale woon juróom-ñaar ñi suba ci talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaawu, dibéer, altine mu juróom-ñaar, nga xam ne kon bisub tey ji bu delsee mooy doon ngénteem. Waaye nag bu fekkoon daa judd ca guddi ga, maanaam fa jant ba soyee digganteem ak noddu salaatu di jot, kon bay wañ juróom-ñaari fan ñi da nga ci wàññiwaale bis boobee. Su boobaa nag kon bëccëg ba nga weesu bu delsee mooy doon ngénte la. Mel ni tey jii nee naa altine la, koo xam ne biig ci minuit la juddoo woon mbaa la tàmbali rek daal ci diggante bi jant ba sooyee, diggante ba ñu noddu salaatu, da nga wàññi juróom-ñaar te tàmbalee ci altine, doo tàmbali talaata, ngay wàññiwaale tey muy altine. Su boobaa nag kon yaa ngi daanu ci dibéer, ndax boo nee altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaawu, dibéer, mu daal nekk juróom-ñaareelu fan. Nga xam ne kon boo koy takk takk bu gàtt ngay wax ne rek ku juddu ci diggante bi jant bi sooyee, diggante ma ñu noddu salaatu, kon bëccëg ba nga weesu bu del see mooy doon bisu ngénteem. Ku juddu nag gannaaw bu noddu salaatu jotee la fa dale ba jant ba soo, ku fa juddu rek bis boobee bu del see mooy doon ngénteem. Loolu daal mooy takk-takk bi. Wa tudd baxu def na ko rendi dax watan ci ab yoor yoor, maanaam gàttu tudd ba ci jamono yoor yoor lañu koy rendi. Maanaam rendi gi ci yoor yoor lu ñu sopp la, de moom sax gannaaw bu jant bi fenkee rek waxtu rendi wa dugg na, waaye nag la dale ca yoor yoor ba ba tisbaar mooy waxtu rendi wa. Gannaaw bu tisbaar jotee la ca tàmbalee jëm jant bi so moom suñ ko rendee itam def nañ lu ñu sib. Kon diggante tisbaar jant bi so buñ ko fa rendee lu ñu sib la. Kon li gën a baax daal mooy ñu farlu ci def ko balaa tisbaar a jot.
Buñ ko rendi woon ci guddi ga nag moom du baax. Jàppal ne faaw bala ñu ko rendi moom na jant bi fenk. Kon nañ góorgóorlu ci di tudd balaa tisbaar a jot. Bu tisbaar xasee jot rek moom lu ñu sibla. Ba tey ñu leeral ne bu liir ba juddoo ci waxtu wa ñu noddu salaatu itam nga xam ne daa ànd ak moom ñu tolloo képp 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 ñu tombe it ba tey moom mu juddu ca guddi ga ñooye moo da ngay delloo bisu ngénte la bëccëg ba nga weesu, nga xam ne kon mu juddu ci waxtu wi jant bi soyee la fa tàmbalee ba ñu noddu salaatu ak mu tombe salaatu ba yem ca képp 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 ñooye moo képp moom da nga koy delloo ci bëccëg ba nga weesu. Bu doonee gannaaw salaatu nag jëm bëccëg jëm jant bi so nag, waaw kay su boobaa nag ngay jàpp ne bis boobee mu juddoo bu delsee mooy doon ngénte la.
Wala yu massu deful laalal asabi gone ga bi shay'in ci dara min damiha ci deretam.
Ña njëkkoon lislaam dañ daan jël ca deret gàtt ba di ko taqal ca bopp liir ba, ndax di gàtt nga ne kon bu doonee mag day nekk jàmbaar ju mën a xeex ju mën a rey nit. Fekk nag booba xeex dafa xewoon lool ci seen jamono, mais nag loolu lislaam dindi na ko. Nañ moytoo laalal gone ga dara dara ci dereti gàtt boobee. Nañ moytu itam fa ñu rendee kenn di ca jël baaraamam di ko laal ca deret ja di ko taq ci jëxam ba fenn, ndax deret jooju sobe la. Am na ñoo xam ne bu ñu rendee lu mel ne am tabaski mbaa yooyu dañuy daal di jël seen baaraam di ko laal ca deret ja di ko taqal ci seen yaram. Loolu ëpp naa def ndax loolu sobe la, te bu ko fàttee julliwaale ko dana julliwaale sobe. Sobe kenn du ko taqal sa bopp te di ko tey.
Wa yukalu def na lekk min xaa ca moom wayu te saddaqu te dee fi saraxe. Gàttub tudd dañoo sopp ñu lekk ca saraxe ca, waaye nag deesu ci sañ a jaay dara dara dara, nga xam ne ka koy fees sax waruñu ko caa jox, dañ daan jox kay fees. Ba tey bu amee ku ko daa faj ci hôpital ni ki jigéen ñi wax sage-femme mbaa yi demee noonu, ba tey waruñu ko caa jox dara, waruñu caa jox itam njëkki ab tànk mbaa yi demee noonu daal moom moo gàttu tabaski ñoo yemoo wari su cee jaay dara. Kay fees mën nañ koo faye leneen, waaw ka doon faj itam mënees na ko jox ca leneen lu bokk te gàttu tudd bi. Wa tuksaru def na damm xisaamuha ay yaxam. Ñu njëkk lislaam dañ daan wax naa gàttu tudd bi bu kenn damm yax ya, ndax day tax xale bi ci boppam nekk xale bu lompañ bu néew doole. Loolu nag ay wax rek la, dañoo sopp ñu damm yax ya, damm yaxi gàtt ba, ndax bëgg a weddi loolee, bëgg a xam le ne loolee wax rek la waaye amut. Wa in xuliqa ndem wateef na shaharu rasil mawludi kawarub boppub liir ba, watu suddiqa te saraxeef bi wasnihi ci màndaxeem min zahabin ci wurus aw fiddatin wala xaalis, fa daalika loolee mustahabun lu ñu sopp la, xasanun te aji rafet la. Nee na buñ mënee seet nag kawarub naar ba nam toll, gannaaw bañ ko watee ñu xam nu mu diisee, ñu saraxe lu toll ne moom, ñu saraxe lu diise ne moom ci wurus ba xaalis, loola kon sopp nañ ko. Xam naa nag bu dee bu xawee diis dara moom kawarug liir ba nga am ci wurus bu sell mbaa xaalis bu sell loo ci saraxe lu toll noonu day xaw a jafe, ndax xam nga xaalis bi wecce bi nga yor nii moom du xaalis dëgg-dëgg. Xam naa buñ ne rek nga saraxe lu diise ne moom ci xaalis bii rek moom dana yomb, ndax xam nga xaalis bi nga yor moom du xaalis dëgg-dëgg bi ñu jaay ko jëndante ci monnaie bi ci bitig yi. Waaye na jëmmi xaalis bi tëgg bi xel li wala wurus ba tëgg bay xel di ca liggéey ay jaaroo ki yooyu nag la ñuy wax. Waaw, nga seet lu toll ne diisaayu kawaruk naar ba nga saraxe lu toll noonu ci wurus mbaa xaalis boobee nag. Waaw, loolu ne bu ñu ko defee def nañ lu ñu sopp, kon def nañ lu baax lu ñu sopp. Wa in xulli xandeem réexeef na rasuhu boppam bi xalooxin ci gët badal mu ak wecci mi na dami ci deret ja ëllësi ja nga xam ne kaan nekkoon na tafaaluhu di ko def aljaahiliyat way réer ña, mooy ñu njëkk lislaam. Wala ba asa kon deetu ay bizaalika ci loole. Ba tey nee na bu ñu watee bopp ba noppi nag ñu taqal bopp ba lat ko lañ, ndax weccee ko deret ja nga xam ne moom la ñu njëkk lislaam daan jële ci gàtt ba di ko taqal bopp bi, di taqal bopp naar bi ca deret gàtt boobee, ndax bëgg rek mu doon jàmbaar ak di ci mébét ci gàtt nga yu demee noonu. Ne loolu buñ ko mënee bàyyi nag tëjal lat ko lañ taqal ko ca bopp nag, waaw kon loolu lu baax a baax la.
Su fekkee ne liir ba am nañu gàtt buñ koy tuddee, kon sopp nañu bala ñu ko joxu tur bàyyi ba àgg ca bisum ngénte la door koo joxu tur. Waaye nag bu fekkee kooku amul ab gàtt bu mu ko tuddee, kon mën na ko wutalu tur njëkk muy àgg ca bisub ngénte ba. Ba tey ñu bañ a fàtte ne sopp nañ saayu ab xale juddoo rek ñu daal di gaaw nodd ca noppum ndeyjoor ba, liqaam ca noppum càmmoñ ba, te fexe ba itam lay njëkk a dem ci biiram doon lu neex a neex. Loolu taamu nañ ko.
Wal xitaanu làkku, ñu koy wax làkku rek waaye mooy xaraf, sunnatu sunna la fi dukóori ci góor ña, waajibatun suñ feddali. Li ñuy wax xaraf mooy ñu dagg li muur bopp sawukaay bi, koy tuddee mbuñi ka, dagg ko bam set ba boppay feeñ, loolu mooy xaraf. Koy wax làkku ci waxin wu njëkk wi, moom sunna la suñu fonk fonk. Wal xifaadu tonniku fi nisaay ci jigéen ña makrumatun teraanga la. Tonniku moom itam bu dee jigéen daa xaw nuru xaraf tuuti, ndax daa am jigéen ñoo xam ne daal day mel ni seen sawukaay day am lu mel ni xiru ganaar. Loolu nag ñu dindi ko te bañ a ëppal dindi ga.